Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor lañu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci Senevision, nuyu nañu leen, ziar leen, wala nuyuwaat nañu leen, ziar leen, di rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun saa yu nekk. Àndaat nañ ak ki ñu baaxoo di àndal ak moom ci Senevision, di Serigne Malick Guèye. El Hadji Malick Guèye nekk borom xam-xam boo xam ne macha Allah day ñëw di jël xam-xamam di ko partager ak yéen, wala mu koy jaarale ci ñun, ñu di leen ko joxaat ngeen di ci jariñu. Kon ñu ngi koy nuyu di ko ziyaarewaat. Sëriñ bi, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam Arona, maa ngi lay delloo nuyoo, di la nuyu, di nuyu bitim réew, di nuyu mbokki Sénégal yëpp rek, diaspora bi yëpp rek, fu waay mën a nekk rek ñu ngi lay nuyu, di la balwaq, di la ñaanal. Tey lan nga bëgg ñu waxtaane ko?
Waaw, tey de xam naa ne liñ bëgg a waxtaanee nekk na loo xam ne ñu bari yitteeluñ ko, te bari na yitte yooyu nag da koy saafara. Loolu mooy lan? Sarax. Sarax ñu bari néewal nañu ko, ñu baree ngi sangu, ñu baree ngi takk, ñu baree ngi naan, mais ñi ci fonk sarax bariwul. Am na nag ñu ko xam fonk ko lool. Ñi ci xam wàllu sarax it ci sëriñ seet am na, waaye am na ñu ko ci xamul. Wàllu sarax moom lañ bëgg a waxtaanee, mu bari ay njariñ lool. Njariñal sarax.
Arona, njariñal sarax nag moom daanaka moom dafa bokk ci li nga xam ni mën naa fang. Xam nga dee moom moo gën a rëy lépp. Olof da ngay dégg mu ne ay du weesu bàyyi dee na. Lépp lu mën a fang dee rek, loolee kon xam ko ak di ko def, defe naa ne am na solo. Kon nag foofu ñuy dugg te ñaare sax li ñu koy waxtaanee bariwut, waaye jamono mooy toll foo xamante ni maanaam laabirante, waaye jaamu Yàlla ci maanaam nit ñi. Sarax bokk ci li nga xamante ni bariwaa na lu nit di uti, ñàkk ko, ñàkk sarax koy def. Bariwaa na tawat joo xamante bi da nga koy faju dem ci ka mën a faj lool, ñàkk sarax tax loolee du antu. Bari na ko dëgmal yoon, yoon wa naqari lool, ñàkk sarax dina tax yoon wa naqari. Bariwaa na kuy tukki tamit bëgg ci xéewal, ñàkk sarax dina tax xéewal ga du bari, ak yu baree bare bari. Kon sarax boobu ñuy fas yéene jublu ak yéen, ngeen bàyyi ko xel te xam ne yaakaar naa ne dina am solo, ndax ku ko du def rek yaa ngi ci erreur. Ku du def yaa ngi ci erreur.
Léegi nag ku ne ci erreur tey, nga xam ne erreur li ko ci dugal mooy aw ñàkk na, amul dara, yan sarax la war a mën a jëfandikoo ba ñàkkam googu amuk coppite?
Ok Arona, bariwaa na koo xam da ngay gis ne da ngay dégg mu ne dafa umu. Umu nag mooy ci ni ñu ko mën a misaale rek, mooy koo xam daal amul dara rek, lu mu am mu yàqu, wala amul dara rek, wala muy lijjanti mun a kàkk. Lii ñu koy jox daal, def naa ne bu ko defee, yaakaar naa maa yow xanaa dañu ne neexal de. Waaw, yaakaar naa ne ku ko def te bàyyi ko xel, bu fekk ne juumoo ci, di nga ci gis ak soppeeku.
Muy li ngay bëgg a wax.
Li may bëgg a wax maanaam 10 kilo yu mburu ak benn, comme mburu mii nga xam Sénégal.
11 pain.
11 pain. Mburu bu ci nekk nga dagg ko ñetti dagg. Mburu bu ci nekk nga dagg ko ñetti dagg. Dagg bu nekk nga xar ko, def ci sokola. Boo paree nga boole ko jàng ci 33 bismillahi rahmaani rahim.
Yëpp da nga koy dajale.
Waaw, boo paree nga boole ko jàng ci 33 basmala, mooy bismillahi rahmaani rahim. Foofu rek la yem. Ci ñi nga xamante bi boo nee leen basmala ñu defee ne Faatiha la. Soo neppee nga dem seet ay xale nga sarax leen ko. Loolee Arona ku ko mos dootoo ko bàyyeeti.
Amul waxtu.
La ca gën nag mooy suba teel. Suba teel gi nag tàmbalee ci 8 heures ba 9 heures, boobu baax na. Xam nga boo xoolee 3 fois 11 moo jàpp lan 33. 33 yi mooy jàll tur Yàlla la ci tur Yàlla yi. Boo defee 3 fois rek, 3 multiplié par 3, 33 la lay jox. Léegi jeex na. Boo defee 33 yooyu ba noppee nag tegaat ci 33 bismillahi rahmaani rahim, ëf ko ci. Kooku secret la boo xamante bii maanaam bu doon am na nu mu doon demee daal. Ki toog ci saalam di ko seetaan jot ko ci noonu rek, danaan yomb na.
Ci lu mu jëm ci wàllu xaalis.
Waaw, danaan yomb na lool daal fii jamono toll. Bu doon la kuy xalaat.
Am gi mu ko am nii.
Waaw.
Lii nga lii ma joxe dina.
Kon fi mu ne bari waa na nit ku jógee fii dem ba dëkk bu sori ngir ñaan lu jëfa ko ko defal mu am wërsëg, te sarax bii bu toogee fi mu toog def ko defee ko nii nga ko waxee, Yàlla mën naa soppi.
Ci kim gën a baax mooy ku toog ci dara dem ba ñàkk.
Ku amoon ba amatul.
Waaw, ki amoon ba amatut wala ki yor ay yëfam tam na kàkk rek, mu fëgg fëgg mun a kàkk rek, na def lii mu xool. 11 pain daal na ko diviser nag, bu ci nekk na ci dagg trois. Boobu leer na.
Leer na.
Ñu jàll ci beneen.
Aywa, ak ban?
Maanaam wàllu wor te mu bari ci jamono ji. Maanaam boo xool fii jamono toll, wor dafa bari.
Bu waxee nit mu wor ko, bu jëfee nit mu wor ko.
Kooku day fexe dàkk benn fanu weer wu nekk, benn fan ba ca njëkk. Benn fanu olof nag laa wax, waxuma benn fanu tubaab.
Waxuñu ay premier septembre ak ay premier octobre ak ay premier novembre ak yooyu, déedéet.
Benn fanu Wolof.
Wolof. Comme tey par exemple benn fan ci gàmmu.
Ok, wax jàngoog, macha Allah. Nga génne gerte xott kilo, gerte kemb kilo, nga jaxase leen nag ban jaxasoo.
Kilo.
Nga ut 14 mbuus yi ñuy nattee glace, 14 mbuus nga séddale ko ci. Boo paree nga seet ay xale di leen ko jox benn par benn ba mu jeex. Kooku ko mos weer wu nekk benn fan ba da nga noppalu. Maanaam nit xel bu mu indi ba teg ko ngir nar laa wor rek, maanaam jeex na, da nga ko xam de. Waaw, nit dina ko wax wala mu juum wax ko wala mu def nga gis, waaye wor dina di continuer. Loolu moom dakk na tey. Bu dee koor yi sa kër la nekk, boo bëgg la xam bu ko def. Bu dee wor yi sa bitig la nekk, boo ko bëgg a xam bu ko def. Bu dee wor yi, yaa ngi dégg, yaa ngi xalaat de, fu mu mën a nekk, saa boo ko génnee ci benn fan ba balaa fanweeri fan yi mat, da nga teg sa baaroom. Kon loolu bu doon la lu ñuy xalaat la ba tey lii duñ ko génne.
Surtout.
Waaye jaamu Yàlla ci jaamam yi.
Kon boobu leer na.
Boobu leer na. Ñu bàyyi foofu beneen wala ñu
Waaw, non, il faut ñu jàll dimbale gaañi, loolu mënut a ñàkk, parce que bari na ñoo xam ne dañ leen di war, waaye am na ñoo xam ne lu ñu yaakaar mu tasit.
Am na ñoo xam ne lu ñu dugg wala lu ñuy waaj a dugg day yàqu. Maanaam kon mën nañ ko tuddee sarax boo xam ne loo bëgg a dugg rek te bëgg ca am ndam, lépp loo bëgg a dugg te bëgg ca am ndam, da ngay génne 2 kilos yi mboq ak 2 kilos yi dugub. Mboq mi góor nga koy sarax, dugub bi jigéen. Kon booy xool ñeente ngoogu, lépp loo xam ne yaa ngi ciy waaj a dugg te bëgg ci ndam, jiital la ñaar yooyu nga xool. Bariwaa na lu nit di dugg ñàkk ca ndam, bu ci jiitalee sarax bi, bu ci dugg ci am ndam.
2 kilo mboq, 2 kilo dugub.
Waaw.
Dugub ji góor, jigéen, mboq mi góor.
Waaw, mboq mi jeex na.
Ku mag.
Waaw, amul bis, amul heure. Bu ma kenn woo di ma laaj ban heure, ban bis.
Ay sëñ bi, ban bis la ak ban heure la ak ku ma koy jox, leer na naññ nag. Waaw, man mi ngeen di woo ci 80 88 laaj ci yu dul jeex, sëñ Malick wax na lu leer.
Kan koy jox baax, ku ko mën a jox, bu dee jigéen la baax na, bu dee góor la baax na. Li ci am solo mooy détaillé nañ ko ni nga koy defee. Ñu yem foofu wala ñu jàllaat.
Ah, nañ jàll sëñ bi, il faut ñu mayee ko, wax naa la ko sànq, koo xam ne moom lu mu yaakaar rek mu tas.
Ok, tasu yaakaar ak tëju mën nañ koo boole muy benn. Tëju, gis nga ñebe bu weex bii tey.
Sëp.
Waaw, sëb, wolof di ko tuddee sëb. Na fexe am kilo semaine bu nekk mu génn ci benn kilo, dàkk benn jigéen bu weesu am doom, jigéen joo xam ni waaw kay, kii moom duutu juróoti.
Koo xam ne leer na ne moom li ñuy wax ménopause, maanaam mënatut a ba am, maanaam mënatut a jur daal.
Waaw, bu Yàlla ñëwut ak kii maanaam yaakaaruma dina jur.
Ah, suñ borom daa bëri kéemaan, mooy faalu li ma yurid.
Xam nga booy jamono ji moom booy wax moom.
Waaw, waaye am na ñoo xam ne leer nañ ñii moom maanaam sës nañ ci garab gi.
Kon jeex na. Léegi Arona, gis nga boobu ñetti ay bis nga koy def te bañ koo fàtte nag. Bis boo ko xas saraxee nag, bu dikkaatee na nga ko saraxee ba mu man ñetti fan, ñetti ay bis.
Boo ko tàmbalee altine, altine ñëwaat, boo ko tàmbalee alxames, alxames yu ñëwaat,
Ok, waaye bul def altine di ko saraxee.
di ko dàkkaat alxames.
Ok, déedéet. Gis nga loolu boo ko defee, bu ñetti ay bis yi jeexee rek ngay gis bunti ah.
Lu muy wut mu ne lu muy wut ñebe bu weex bi ñaata kilo kese,
Ñebe bu weex rek lay doon, benn kilo semaine bu nekk benn kilo ba mu mat ñetti, waaw, ñetti ay bis jeex na foofu.
muy 3 kilo.
Kon Yéen mbokk yi nga xam ne yéen ngi seetaan, yaakaar naa ne foofu mën nañ faa ndar.
Waaw, soom bi moom ban sarax la kii? Soom bi amul sarax.
Ah kañ som bi booy waaj xew te bañ ca coow, maanaam comme nga mel ni da ngaa war a céetal rek te bañ kenn déconné, wala ngay def say woote kenn bañ a déconné rek, jëlal sombi bu ci lu mag def ca sombi bu neex am lu ca war a am lépp rek, nga woo ay xale yu sew nga duy ay kopp di leen jox. Waaw, xam nga mag ñi lu ci nekk rek amalal nañ ko sarax, lu ci nekk rek amal nañ ko sarax.
Moom raisin nag, raisin daa mel ni moom it ay mbiram.
Waaw, raisin baax na, raisin kuy uti ndam te bañ ca gàcc, lu mel ne koo xam ne victoire rek moom nga soxla tey, da nga ciy ut ñetti couleur yu bokkul nag.
Raisin am nay couleur yu bokk,
Am na ay couleur, waaw.
am na bu ñuul, am bu xaw a
Waaw, da nga ciy ut ñetti couleur yu bokkul. Mi ngi mel ni comme guro yi rek, fi ne dégg nga da ngay dégg saraxu guro, saraxu guro, fekk guro ñetti façon ñoo ci am. Waaye fi ne nii bari waa na ñoo xam ne
gura, am na bu weex, am na bu xonq, am na bu ne ci diggante bi.
ok yooyu yëpp fi mu doon ci am na lu muy wundu ci sarax. Kon sarax la ci garaaw mooy toppandoo ca, toppandoo sarax nit ñaa ngi koy def, te am na sarax yoo ko toppandoo loolee dana la dal.
C'est am na sarax yoo xam ne nag ñëpp a koy bokkule, waaye am na yoo xam ne it buñ ko xoolee ba ci biir kenn ku nekk sa bos.
Ok, am na yoo xamante bi passe partout la, ñëpp mën nañ ko def.
Yi comme bi nga wax nii, yi nga wax nii, yi nga fi wax yëpp.
Yii moom ñëpp ko soxla, ndax nit day tëju, nit day bëgg xaalis, nit day bañ ko wor, nit day bëgg nangam. Moom laa leen jox nii, ku ko ci def moom lu leer naññ la. Waaye am na sarax yoo xam ne kenn, maanaam lu mel ni yàpp bu ànd ak paaka, koo ko gis mu koy saraxee bu ko ci toppandoo. Waaw, yàpp boo xam ne nii da nga koy dañ ciy teg paaka ci kaw, képp koo gis mu koy saraxee bu ko ci toppandoo. Waaw,
Tubarkal yaakaar naa xanaa mbirum sarax de kon yi ci jot a maye moom.
loolu leer na. Waaw, doy na sëkk.
Yeneen ña dañ koy denc, yeneen yi dañ koy denc.
Bu ko defee beneen yoon ñu ñëwaat ci yeneen yi. Waaw, gën ko yaatal.
Gën koo yaatal. Waaw, tabarkal.
Waaw, kon yaakaar naa ne mën nañoo def dig daje, di jégalu, di nuyu, di wax sa.
Koo xam ne tamit dañ koo dénk dara, par exemple dañ koo dénk dara, maanaam mu bëgg ca am ndam. Sama waa ji bëgg naa mu am ndam nag. Monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu. Monsieur le ministre Abdou Karim Fofana moom lañ dénk commerce, mooy ministre du commerce. Di ko ñaanal jàmm bu baax, ku baax la koo xam ne lii ko président Macky Sall dénk ñoo ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ci ndam, ndax jàmbaar la te it yaakaar la président am ci moom. Te it nag kenn ku ne xam ne njëg yi moom fi mu nekk ku ne xam na ko. Waaw, yëpp a yokk te président Macky Sall nag gouvernement combat la wax. Kon nag combat bi monsieur le ministre mooy loolu, ñu ngi lay ñaanal nga am ci ndam. Xanaa nag war nga ko cee jox ay ñaan ak ay xalaat ak yooyu nag, am nga ci xalaat de xanaa.
Waaw, xalaat bi daal ba ca jiitu mooy comme moom la Yàlla def ñu tabb ko, sarax bi gën ci moom mooy wàññi dund bi.
Fexe ba wàññeeku. Waaw, loolu moom dana ci def yitte moom.
Moom gis nga loolu, xaw ma nag mi ngi koy seetaan, xaw ma seetaan, waaye gis nga sarax bi gën ci moom mooy lépp lu yéegan ci kaw te seer na ko wàcc ci suuf. Kooku moom kenn du ko ñaan, mooy ñaan boppam. Bu man ma nee ba def loolu, li mu bëgg si nguur gi na ko am.
Waaye nag war nga koo ñaanal nag, loolu yomb.
Waaw, loolu après la, ndax ku def loolu xol yi sot. Buy def loolu rek man de sama xol dina sot bu baax. Waaw, bu defee lii rek ndax askan wi.
Waaye taxawaayam ak jikkoo moom tax na nga war ci am yaakaar xanaa.
Waaw, xam nga yow da ngay sama waaye te yaa ko xam. Tur wi daal tax na ma am ci moom yaakaar.
Abdul Karim.
Abdoulahi moom dafa rëy. Donc ñu teg ci lan Karim. Loolu nag yaakaaru na. Moo tax nag tur nag boo jëlee ci juróom-ñaari jikko ya am na solo, te am nañ ci moom yaakaar kon ngir tur bi.
Waaye am na xalaati biir it yoo ko war a mën a jox ngir.
Waaw, am naa sama xalaat yi dongay daara yoo xam ne daal ku ma ko mësaa jox, ndax xam nga mag ñi bu njëkkan dañ daan am ay conseil, te dañuy wax ne conseil nag da ngay seet ku reggu reer dañu réer. Ab conseil da ngay seet ku reggu reer ba pare dañu réer, waaye ku xiif du la wax jàmm.
Waaw. Waaw, ku am ndax day lay wax lu bëgg nga jox ko dara mu dugal ci poosam.
Ok, kon nag yow mi may déglu sëñ Fofana Abdoulahi, booy seet conseil da ngay seet ku regg ba pare dañu réer, lu mu la wax dëgg la.
Waaye daal am na yoo ko mën a baaxee ci suuf kon mi ngo.
Am naa yu ma ko mën a baaxee si suuf.
Tabarkalla. Kon monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal, di la ñaanal suñu borom defal la ndam ci li nga xam ne moom nga dëgmal, ci li nga xam ne njiitum réew mi président Macky Sall dénk na la ko. Sëñ Malick, kon nu tàggoo ci émission bi.
Waaw, noonu tàggoo ñu wax ne émission bi nag maa ngi koy defee tey fii ci sama kër. Garab yi mango yi seen sama ginnaaw gis ngeen ko. Man nag ñaare li may fajee dama koy saxal sama kër. Ndax jamono ngi ñëw Toolub jàmbur boo dugg ñu ne la hey, yaa ngi doon dagg sama garab gi de. Bu ko defee nga taxaw di xoole, doo xam loo koy wax. Waaye comme jamono day dox, xaye yaa ngi fi, mango ngi fi, koko ngi fi, yëpp bés dina ñëw ñu def ci documentaire.
Waaw, incha Allah.
Waaw, kon Arona ñu ngi lay sant, barakallahu.
Jërëjëf El Hadj Malick Guèye mi ngoog. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Lu ci jub ñu santee ko Yàlla, lu ci dëng nan ñu ko jéggal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor lañu.